اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq ak taysir, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu saadatu daarayni si daraje yonent bi salaa sallam. Di ziyaare mboolem waa Patte d'Oie TV, waaye mboolem koo xam si ni yaa ngi topp émission bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, waaye di ziyaare mboolem waa daara ji, waaye di ziyaare Cheikh Muallim ayyadahu llahu wa nasara, waaye di ziyaare mboolem mbokki taalibe yi. Bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen seen diine. Tey nag dañuy sataxlu si wàllu tabaski. Tabaski nga xam si, tabaski bi nga xam si ni sunnas maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam la. Sunna la boo xam si ni maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo ni si jiitu. Yàlla wax borom bi subhanahu wa taala, Yàlla wax yonent bi salaa salaam na nga topp sa yoonu maam Ibrahim. Ba tax na alquran moo nu nettali cosaanu tabaski, ndax maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam si ni moo jéntoon pour rendi doomam. Bam ko jéntee, ñëw wax doomam ji ni ko borom bi subhanahu wa taala daf maa digal pour naa la rey. Doom ja ni ko defal li la Yàlla digal, insha Allah di ma fekk ma bokk sa way muñ ya. Doom jooja, ñii nee na Ismaila la, sa loolu mooy almashhur, ñii nee na Isxaaqa la. Ba ko defee, si kartanu Yàlla ak mbaaxam, bi maam Ibrahima jëlee décision pour rendi doomam jooju, Yàlla roppi doom ja, remplacé ko am xar muy tabaski. Ba ko defee islam nag bi mu ñëwee roy maam Ibrahima sa loola, ba tax na yéen saa salaam tabaski na, sax na si sunna, tabaski na ñaari xar, meena ma pour ab tabaskeem la mi si des tabaski la. Képp koo xam si ni amoo tabaski si aw xeetam, yéen saa salaam tabaskil na la. Bu ko defee tabaski nag sunna la si ki nga xam ni man nga ko, sunnaal na si yow nga tabaski. Lu bëgg si yow nga tabaskee ko si mazhabul imaami Malik, xar la nu gënal. Na nga wut xar mu baax nga tabaskee ko, bu fekkee am nga ko. Xar ma na mucc si bépp ayib boo xam si ni du doy. Masalan ñu ni xar ma bu mu nekk xar moo xam si ni dafa làpp, dafa yooy ba mel ni rey mu dee, reyul mu dee, kooku Yàlla bëgg ko. Wala mu nekk xar moo xam si ni dafa pat, maanaam bët ya dafa silmaxa, ba fa pat, bët yaa yàqu, xar moomu dee su ko tabaskee. Wala mu nekk xar moo xam si ni béjjén ba dafa damm ba pare di nàcc, béjjén ba dafa damm ba pare di nàcc, yooyu ay ayib la yoo xam si ni du doy. Wala bu fekkoon xar mu jigéen la, yanaat ba dafa nekk lu wow a wow ba xam si ni amaana sax dafa mel lu napp, wala mu am ayib boo xam si ni moom la tuddee yaabisatu derin, kooku du mën a tabaski. Xar ma tamit na am 10 weer jëm kaw wala 8 weer, waaye bu mu nekk am mbote, kooku tamit du doy. Ba tax na xar mooy li nga xam ni moom la ñu gënal. Xar mu góor wala tàppaange, mooy xar mu tàpp, wala xar mu jigéen. Xar moom la mazhabu imam Malik gënal. Soo ko amul nag nga wut bëy. Bëy lu mën a tabaski la, bëy lu baax la. Bu dee si mazhabu Malik, ginnaaw xar bëy leen gënal. Waaye jamono jii nag yàqu naa yàqu ba xam si ni yow bëy boo ko jëndoon sax ñu lay reetaan wala ñu lay xeeb. C'est pourtant si mazhabu Malik bëy moom la ñu gënal nag, bëy la ñu gënal gëléem. Kon si mazhabu Malik mbir mi du wàllum yàpp wala tuuti ka, déedéet. Bu doon wàllum yàpp la si mazhabu Malik, kon nag kon gëléem lay gënal, ndax gëléem moo ëpp nag. Kon gëléem lay gënal, tegu sa nag, tegu sa xar, tegu sa bëy.
Waaye Maalik giseewul noonu, nu mu gisee xar la gënal. Boo amul xar nga jënd bëy. Waaye jamono ji borom bari na borom kër yoo xam si ni am na lu ñu jëndee bëy, waaye duñ jënd bay ngir lan? Pour buñ jëndee bay dañ leen koy reetaane. Wala mu yor soxna soo xam si ni déggul sunna, soxna soo xam si ni déggul diine, bu jëndoon aw bëy këram mën na faa doxee tas. Wala mu ni ko bu bëy wi dugg si kër gi man may génn. Yooyu yëpp réere diine la. Ba tax na ki nga xam si ni amul bëy na tabaski, ki nga xam ne amul lu mu jëndee xar na tabaskee bëy, ndax bëy lu baax la. Ndax Yàlla lim soxla mooy yow mi koy rendi ragal Yàlla gi. Moo xam xar ngay tabaski, moo xam bëy wala nag, nar Yàlla rek tax ko mu yokk la ko loo xam si ni mu yokk la ak ragal Yàlla, loolu la si Yàlla soxla. Mu yokk la ak ragal Yàlla, moom la si Yàlla soxla. Waaye nu xar ma ngan ngand, nu bëy wa ngan ngan, nu nag wa ngan ngan ngan, bu fekkee yow amoo ak ragal Yàlla si li ngay def, daanaka nati jëpp tabaski bi gisuñu ko. Yàlla wax na si Alquran, yàpp wa ak deret wa jotewul sa Yàlla, waaye li jot sa Yàlla mooy ragal Yàlla gi. Kon yow mi nga xam ne da nga am xar, nang ko reen sa Yàlla tax, waaye bul ko def jënd ngan dem xar ngir lan ay diw tabaski ma mu jënd. Après ngistal sa yéen saa sala wax na al yasiru min riyaa shirkun, ngistal lu mu néew néew bokkaale la. Yow jënd nga xarum 1 million wala xarum 500 000, yeew ko si buntu kër gi sulu tabaski, ku nekk nga ne ko kaa xool sama xar mi, ku nekk ba tax na sax mu nit rombee waxu sa xar mi nga ni daa soxla. Xam nga lii Yàlla taxatul. Kon da nga jënd xar ak lu mu ndaw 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 na Yàlla tax, lu mu rëy rëy na Yàlla tax, waaye jënd ngan dem xar ngir ngistal, ku nekk naan xarum diw, loolu war naa mën naa ñàkk, ndax Alquran santaane wul loolu, yéen saa salaam santaane lu loolu. Ngistal lu mu dugg yàqu ko. Soo amul xar nga dem si bëy, soo amul bëy nga dem si nag, soo amul nag nga dem si gëléem. Mazhabu Maalik nii la ko toflante, xar mooy la gën. Soo amul xar nga wut bëy, soo amul bëy nga wut nag, soo amul nag nga wut gëléem. Waaye jamono gii bëy mi nga xam si nii mooy deuxième étape, kenn mënatu koo laal, ndax xam ma ñàkk a jàng la, xam ma ñàkk a dégg diine la, xam ma beñ ku la xas ba doo tabaskee bëy. Taawoon bi moom dara li sax doo fi gis bëy, dara li sax doo fi gis bëy. Da ngay gis koo xam ne am na njëgu bëy, waaye bu naree jënd bëy ñu koy gis, mu bañ koo tabaskee dem peese yàpp moo ko gënal. Moom daal bañ ku ko xas ak bañ ku ko reetaan dina tax bàyyi sunna, lànk bañ a tabaski, lànk bañ a génn bay ngir boo ko defee dañ koy reetaan, du xaj dara si koñ. Loolu war naa mën a ñàkk. Tabaski nag ki ko man la ko Yàlla sunnaal si moom, yéen saa salaam sunnaal ko si moom, waaye ki ko mënu moom kenn sunnaal ko si moom. Da nga gis koo xam si ni amul dem di lebee lebe ba tas ngir amu tabaski. Loolu islam teguloo ko. Islam lu yomb la, kenn du dëgëral sa diine lu dul not na ko. Yàlla tegul benn bakkan lu mu amul, Yàlla tegul benn bakkan bu mu amul. Sa ay saxaaba yu nu xam di ay royteef, am na ay at yoo xam ne tabaskiwul. Ibn Abbas radiyallahu anhu daan na wax ni man de bu du ma yi, maanaam ñu ni lee mooy tabaski Ibn Abbas, donte yàpp mu ne peese la, nee na loolu mu faalewu ñaa Ibn Abbas dee daa peese yàpp, wala Ibn Abbas lee mooy ak tabaski nu mu ndaw ndaw. Ibn Abbas ne pa faalewul loolu ngir lan? Ibn Abbas xamul ne tabaski moom nekkul farata, lu waay man rek noonu ngay tabaski, lu waay man rek noonu ngay tabaski, di xar wala bay wala nag, loo si man soo ko mënul wàcc na la. Wala kat yow ñii ñoo bokk famille bi, soxna la ak borom kër ak i doom, borom kër gi rek moo am lu mu jëndee tabaski, waaye ñi si des amul. Borom kër gi na rendi tabaski yéene waale leen si, bu ko defee ñu am si yool bi. Lii la képp. Ginnaaw borom kër gi moo am lu mu jëndee, doom ji amul wala soxna si amul, nan jënd benn xar ñu rendi ko, ñu yéene waale leen si yool bi, bu ko defee tabaski wàcc na leen, wàcc leen. Nii la ko islam gisee. Waaye nag fu nekk nga lebi fa, fu nekk nga dugg fa ngir bëgg ngir am ab tabaski, mel ni tabaski day farat sa yow. Kooku islam sëtu ko kenn. Yàlla nee na laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul benn bakkan lu mu mënul.
Yàlla lu muy teg bakkan da koo mënul. Moo tax ba lu tey daal sunna sunnaal na, dañ koo sunnaal, nekkul farata. Waaye ñun nag dañuy fekk loo xam si nii sunna la, ñu def ko farata, bàyyi farata, fekk farata ñu négligé ko, duñ ko faale. Loolu war na si bàyyi xel. Bu ko defee ñu yemani foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.